Diégui Diop, ñu si bëri di samp laaj lan moo tax ñu convoqué ko. Ñu si bëri jàpp ni mbirum luubal bu ñu koy tudd ci direction bu mu nekkoon, loolu moo tax. Ñu si bëri jàpp ni lu mu bañ def passation de service ak ki ko wutu ci boobu la direction moom moo tax. Nan nga jàngatee convocation wu Diégui Diop?
Waaw, xam nga, ñaar ñetti mbir am na fi. Mën nga njoxtu ne luñ ko bindal loolu moo tax ñu koy woo. Mais loolu da nga koy jël contextualiser ko, nga xool fan la jógee information yooyu. Si yan rapport nga ko jëlee? Mooy rapport yu ñu déclassifié, non? Rapport yu ñu déclassifié, justice bu Sénégal commencé wul di ko exploiter. Kon mën nga jàpp ne même bu dee dañ koy woo, peut-être du affaire boobu lañ koy woowee. Beneen affaire bi mooy li tax ñu woo ko, mën nga jàpp ne li mu deful passation de service moo tax ñu woo ko. Mais mën na bañ a nekk loolu, parce que fii ay nit woo nañ leen pour passation de service, ñëwuñu, amal nañ ko te woowuñ kenn pour tëj ko. Mais refuser def passation de service dafa am lu ci ne. Mooy da ngay dem ba du def ce qu'on appelle nga dugg ci, parce que yoon dafa sew, sëriñ bi. Nee naa la yoon bu dee dañ ko topp rek, kon di nga moytu ba ñi ëpp ñuy dugg kaso, ñu ëpp ñi ñu bañ a dugg kaso. Parce que ñu ëpp ci Sénégalais yi def nañ lu yoon tere te xamuñu ko. Boo bañee bu la neexee, mais boo ko defee dafa am luy juddu ñu tuddee ko te yo état mun ko woowee rétention de documents administratifs. Parce que boo nekkee ci direction, dafa am document yooyu ñu tuddee ko des documents administratifs. Documents yooyu boo fiy jógee, loolu mooy passation de service. Dooy gis xanaa bu ñuy def jàllale mu am document bi ngay yore, ki yor ko, wala doo gis loolu. Document yooyu mooy li nga fi bàyyi en tant que kii dem. Ki lay remplacer nga ne ko maa ngi dem de, waaye lii laa fi bàyyi. Lii moo fi ne administrativement, financièrement. Léegi nga jox ko loolu moom, yow tamit nga jël sa benn document yóbbu. Léegi yow soo deful loolu, ki la fi wuutu nan lay amee information yooyu? Nan la koy amee? Amaana sax ba matul ordinateur bu dee da nga ko def code, mënu ko.
Mënu ko xam.
Te loolu da nga war a élégance républicaine. Mooy buñ la nommé, keneen ñëw remplacer la. Bu la jour bi ñu la war a remplacer, da nga war a avant sax da nga ko war a ñëw nga visiter loo ko lieu yi, présenter ko sa collaborateurs yi, won ko li ñu tuddee nii ak nii, ba pare ngeen jàpp date nga ñëw def passation de service. Loolu mooy élégance. Mais boo nekkee ci defante, loolu du république, loolu du république. Donc bu defee ne dafa dem ñu ne ko kaay def passation de service ak waa ji deful, mais bu ñëwulee mën na am lu ñu tuddee la rétention de documents administratifs, mooy documents yoo xam ne war nga ko transférer ki lay remplacer, mais ñëwuloo jox ko ko. Léegi foo ko teg? Te loolu boo defee rétention, la rétention de documents administratifs, c'est une violation de la loi.
Léegi loolu Dafa am différence ak recel document administratif wala même bi la rek?
Man gëm naa loolu lañ koy woowee. Non, bokkul.
Bokkul.
Recel mooy vol.
Parce que sànq maa ngi lire ci benn journal ñu naan nu Diégui Diop ban ko waxee nañoo def passation de service bi, dafa bañ, mais dossier yi daf ko téye ba léegi. Ci wet ga nu bind ci recel document administratif.
Waaw, léegi waaw, c'est exactement turu tur bi bu dee ci droit. Recel la tudd. Recel la tudd mooy document boo xam ne bon mun na bañ a tudd loolu, parce que quand je su ma bëggee def différence bi mooy, par exemple tey primature, xam nga liggéeyuma fa. Ma am accès ci document boo xamante ni c'est un document confidentiel administrativement mu am ci man. Léegi su ma ko yoree, suñ ko gisee ci man, loolu recel la tudd, recel. Mais ki ma ko jox bu fay liggéey, kooku bu ñu ko jàppee, vol de document administratif lañ koy jàppee. Léegi man su ma ko yoree te ma liggéeyuma fa, recel la nekk. Léegi soo fa liggéeyee nag nga am accès ci document yooyu, ñu ne la jox ñu nga bañ, loolu du vol mais rétention de document administratif.
Mais moom dafa démissionné woon.
Waaw, léegi je sais. Léegi nag quand tu démissionnes, tu n'as plus accès à ce document, parce que du yow dañ ne les documents administratifs, ce sont les documents yi ngay jot di ko yóbbu, di ko jot, di ko jottali ci sa exercice fonction, ci sa exercice fonction. Léegi boo nekkatul en fonction, document yooyu yëpp dafa war a dakk. Gis nga lu ñuy tuddee intranet.
Loolu bu ñuy liggéey ci gouvernement xam nañ ko. Intranet, c'est un système boo xamante ni ñi bokk ci ministère bi wala ñu bokk ci, par exemple bu dee ce sont les gouverneurs, am nañ manière de communication tout de suite, maanaam seen mail lu ñuy envoyé dañ koy jotandoo. Bu dee ministre aussi, am nañ système boo xamante ni mais waxtaan bi ñu communication bu ñuy def dañ koy jotandoo. Léegi nag, même boo nekkee ci entreprise, dañ lay jox un mail professionnel. Les mail professionnel boobu, bis bu ñu la dàqee wala nga bàyyi wala nga démissionné wala nga décédé, dañ koy dagg. C'est-à-dire que maintenant doo amati partage de documents parce que nekkatoo fi, tu n'as plus droit à l'accès des documents administratifs. Naka noonu, quand tu démissionnes, tu n'as plus droit à accéder aux documents administratifs de la direction. Donc les documents waratul nekk sa loxo, waratoo ko yor parce que du sa yëf. Léegi nag, boo defee passation de service, njëriñ bi mooy kii bu waree ñëw remplacer la, balaa muy ñëw, balaa muy dem, balaa ngay dem, da ngay ñëw wan ko li nga fi la moom, lan la fiy fekk. Mbir mi, situation entreprise bi wala structure bi, lan moo fi ne ak lan lañ ci def. Léegi moom mu xam également moom tamit lan la ciy wàcc ak lan la ci mën a sóoraale. Par exemple, quand je dis soo ñëwee ci bërëb bees, da ngay def ce qu'on appelle état des lieux, nga def audit financier, audit administratif, mais parce que aussi da nga war a xam. Léegi nag, kii moo la waroon commencer di la xamal, kooku ñëw jox la, te moom forcément on dit une directive générale, mais balaa ngay laaj kenn kay, moom ngay njëkk a laaj.
Moom ngay njëkk a laaj moom.
Parce que c'est le patron de la boîte, donc il a des informations peut-être que les autres partenaires n'ont pas. Et aussi amul kenn ku war a yor information en réalité boo xamante ni moom yoru ko, parce que c'est elle li ñu tuddee la chef suprême de hiérarchique de la direction. Donc elle est censée détenir des informations yoo xamante ni ki ko wutu war na ko mun a am.
Alors lan la ñu mën a xaar mu war tukkee ci jàkkaarloom ak enquêteurs yi naka lundi bi ñu dëkkmal, incha Allah?
Aussi xam nga.
Ma bind wala?
Déedéet, bul bind, bul bind. Mais lundi su ma ñëwee naa la wax nga bind. Waxoon naa la waa ji du màggal. Ki ma la wax du màggal, du màggal yi. Li ma bëgg a wax mooy te justice dafa sew. Ku xamul luy réquisitoire supplétif, buñ la wooyee rek te nga nekk ci lëndëm lëndëm rek, bul tiit. Te boo xamee di nga tiit. Réquisitoire supplétif mooy, parce que damaa bëgg wax la lan moo ko ci mën a fekk. Réquisitoire supplétif mooy ñu toppale benn mbir, ki lay topp dem ba ci mbir boobu leneen juddu ci.
Benn enquête juddu si.
Waaw, kooku du yaa bind turam. Ñu ne ñaata million la génnee, mais amul benn mandarga luy mandargal ne war na ko génnee.
Bi amul benn facture bu koy justifier.
Waaw, en administration, qu'elle soit publique ou privée, ce sont des écritures, c'est des écrits. L'administration est écrite. Loolu loi bi wax, l'administration est écrite. Même boo waree génnee 100 000, mu leer la 100 000 yi nii sa employé nga koy jox, sa employé xam nañ ne ñoom ku nekk jot na 5 000, les 20, loolu doyul, da ngay matérialiser, nga ne 100 000 yi nii lu mooy décharge. Mais il faut mu am lu justifier loolu. Léegi boo joxee nit 100 000, man ma ñëw remplacer la, ma gis ne am na benn gap 100 000, nan lay xamee ne yow diw nga ko jox ak nan laa koy xamee? Amul facture, amul justificatif, amul pièce justificative. Léegi loolu boo ko amulee, bu ñu la woowee ne yow dañ laa wax passation de service, ñëwuloo, document yooyu dañ ko soxla woon, mën nañ jàpp ne nga doon nëbb li nga doon def, ay factures yoo xamante ni amul justificatif wala ay ordonnance de dépense yoo xamante ni amul justificatif. Parce que bu ñu la nee budget bi 5 millions la, ñu gis ne 5 millions yi 500 000 moo ci des, mais lu ñuy sa xel lu muy njëkk a laaj mooy ana pièce justificative yi war ne dépense lii la. Léegi nag su boobaa moo tax ma ne la su demee suñ gisee ne war nañ ci mën a laalaale lool, mën nañ jox, mën nañ l'enquêteur mën a wax ne kon yow lu tax ñëwoo def passation de service, c'est parce que lii moo taxoon. Et suba aussi mën na ko dindi. Loolu nag mooy nga assumer les conséquences de ton refus de faire ou bien de procéder à ce qu'on appelle à une pratique républicaine. Passation de service, c'est une pratique républicaine. Moo taxoon Mimi Touré bu mu ko defulee, dama ne Mimi Touré jamono jooju dama ko ne woon: madame le ministre, Vous avez été premier ministre, vous avez été ministre de la justice et vous avez été carrément vraiment benn femme boo xamante ni respectable et respectée. L'idéal mooy même boo meree Idrissa Seck, mais Idrissa Seck nga war a nga demoo këram. Yow République Sénégal nga doon liggéeyal, ñu remplacer la, ngalawaay mu rafet, demal def passation de service. Loolu laa waxoon, mais mu defu ko parce que dafa rafet. Buñ la fi jëlee, même boo meree sax warul feeñ, parce que biñ la fay tabb da nga kontaanoon. Ñu jëlee la fi nga mer, te yow bi avant ngay ñëw dafa am ko remplacer, te ki nga remplacer moom dalaa defal passation de service. Lu tax yow nga bañ ko? Léegi foo ko teg? Te nga nekk ci réew mi ba pare, ku fi def passation de service, boo bañee informé nañ la, soo ñëwee informé nañ la. Te boo nekkee vraiment dans une république nga am élégance franchement, mais buñ la dénkee kay mu am 18 millions de Sénégalais yu bàyyi leen fi jox la. Loolu kay moom mooy yëg nañ la. Bu paree kay yow bu ñu la waxee léegi jëlee nañ la fi, da ngay sant Yàlla, nga mën a également ñëw ci réew ci cérémonie bi, sant Sénégalais: yéen ñii laa doon liggéeyal, waaye bu ma fi toogee lii laa fi def. Bëggoon naa def lii, maa ngi dem, waaye kii mu may remplacer maa ngi koy jox mu yeggali. Loolu mooy réew. Léegi loolu bu amul dañuy nekk ci bordel. Et léegi nag bordel pour mu bañ a am, état mooy taxaw ne lii warul am te du am. Boo ko defee te warul am, ñu teg la ci yoon. Simplement, amul leneen.
Très important. Alors Thioune, lu nuy ndar keppe bi la jotaay mooy limogeage kii di Bassir Fofana, mu nekkoon directeur de communication bu agence.